Tey ñu nangu poste bi seen complot boobu, système boobu ngeen tegoon, jox ko nit ñu jub ñu sell, nga ne du fi amee, dana fi am dëgg, doo dara. Gars yi, maa leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Ndeysaan, di masawu waa Touba gépp. Tey nag damaa ñëw ci benn waaye bu ñuy wax Doudou Ndiaye Jekko. Turam bi ci olof nag turu doy waar la moom, Doudou Ndiaye Jekko. Moom daal duutaate la fi nekkee ak a jekkoowaate, waaye tey duut nañ lu ko jekku nañ la. Doudou Ndiaye Jekko, Doudou Ndiaye, ñaata at nga nekk amateur ci làmb ci? Yow ab amateur nga, doo promoteur, Europe écrit, Euro CNC, doo menaceur. Doudou Ndiaye Jekko, ba fi Mame Mbaye Niang nekkee nga ànd ak Mame Mbaye Niang si complice yi nga bokk. Pape Diop di gund àndaat di muy neex ci yow, say complot ngeen def seeni kalan. Doudou Ndiaye Jekko, poste boo gis doomu aadama yor ko, ci doomu aadama la ko suñ borom jële jox ko, moo xam kooko faatu, moo xam muy dund. Yéen nag poste bi dañ ko nangu ci bi ngeen dund, moo tax mënu leen koo muñ. Malick Ngom mii ñaata at mu ne ci làmb, dalaa mas a waxal lu ñaaw? Doudou Ndiaye Jekko moo dalaa mas a def lu ñaaw baa mu waxal la ko? Lan moo tax nga siiñ Malick Ngom nii rek fan ngir poste bii ko suñ borom jox? Ñaata at loo nekkut sëriñam doo nekk, loo nekkut taalibeem doo nekk sëriñam. Doudou Ndiaye Jekko, say wax rafetut, gàtt na, te soskat bu mag nga nag, ndax fii nga taxaw daan ne buñ xëyee jox ko ku bokk Pastef bu mu leen bett. Waaye yoon poste bii ñu bokk APR ko yoroon, lu tax boobu waxoo woon li? Te kii bokk Pastef waa làmba ko fa yóbbu, ñoo ko fal, moom la mbër yi àndal, moom la promoteur yi àndal, moom la supporter yi àndal, moom la arbitre yi àndal. Ah yow Doudou Ndiaye Jekko, loo bëgg? Malick Ngom force, Malick Ngom ji ngay bañ tey nga dee. Malick Ngom ay yor CNG, jub jubal jubbanti. Malick Ngom kalaasu Doudou Ndiaye Jekko gépp noonu dem ci àll bu xonq ba. Yow ministre bi di la sagal, suñu yaay Khady Diène def la conseil, daa tàggoowut. Yow wur laa def conseil, yow nitu système nga, da ngaa yàgg ci système bi. Nga taxaw naan waaw den ko jox ku bokk poste mu ñoo tay. Sa rëbinoo tëj yow Doudou Ndiaye Jekko, jekku nañ la, sa rëbinoo tëj. Te na nga ubal sa làmmiñ wii nag waa làmb ak ahlu làmb, parce que yow da nga doon dunde làmb, dundaloo làmb, mosoo ñàkk 100 francs ci làmb, te lu ne am nga ko ci làmb, 20 mosoo ko laa ñàkk ci làmb. Yow Doudou Ndiaye Jekko, ñun xam nañ sa xaañeeku bii bépp, bëggoo làmb, bëggoo waa làmb, sa rëbina bi ñu tëj dong nga tax ngay yooxu. Nga ne gedd nga conseil bi, yaa xam ku mbaay bañ saa mbay rasu, ku mbaay bañ saa mbaay rasu. Boo geddee poste bi ñu ne géej jël poste conseil baa ngi fi. Waaw, yow ku lay def conseil danaa xamut Doudou Ndiaye Jekko. Yow réew mi bu nekkee ci réew mi ba fii ñu jonn yàlla tey, Doudou Ndiaye Jekko loolu jariñ làmb ak waa làmb ak waa réew mi. Tey ñu nangu poste bi seen complot boobu, système boobu ngeen tegoon, jox ko nit ñu jub ñu sell, nga ne du fi amee, dana fi am dëgg, doo dara.
Ci Ousmane laay xëy, ci laay gont, ci moom laay ndékki, ci moom laay añ, ci moom laay reer. Dégg ngeen ko, leer na. Dem Seydina Ousmane dafa dem Kaolack ndangaan, def fa meeting bu jéggi dayo, def fa meeting boo xamante ni mbay mii bi ma xëyee, bi ma gisee audio mu ne ma Pape Ndongo, ñun waa Mbour de dañoo yaakaaroon ne campagne bi gagné nañ ko, mais li ma gis Kaolack démb, mu ne man damaa yéemu. Waxuma la sax mbooloo mi, waaye nee na